Une heure di benn waxtu ca Mermoz ak ca université bu Dakar, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, waa université Cheikh Anta Diop di jooy professeur Malick Ndiaye ñamu newoon ca département sociologie, wax ne ñàkk nañ borom xam-xam bu mag te yeewu noon ci xam-xamam. Pënd bi wureegul ci coowal Sitor Ndour gannaaw bi ko yoon setalee ci mbirum siif giñ ko doon toppee. Mbootaayu juriste jigéen yi ci Sénégal di AJS wax ne ànduñu si dogal boobu te nag dañu toog di koy seetaan. Ousmane Sonko xam ne ne résultat analyse yi ci lañ ko sotti woon ba su 16 mars wane ne takk der yi dañ ko bëggoon a faat, tax sax moom njiitu Pastef ne dina porte plainte bitim réew. Waa parti Awalé bu Abdourahmane Diouf tegi sart pour seen bokk ci waxtaan wi njiitu réew mi mu woote. Nee nañ fokk président Macky Sall dafay wax ci lu leer ci ne du yootu troisième mandat. ARTP wala mairie Mbao, ban la ci Abdou Karim Sall nar a tànn? Laaj bi samp gannaaw bi cadre yu parti République des valeurs bu Thierno Alassane Sall xam ne ne yoon mayewul boole ñaar yooyu, fokk mu tànn ci benn. Leeralu Mouhamed Alim Ba ci mbir moomu ci xibaar yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram di ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, nañuy wax tey yëngu-yëngu yi ñu nemmee ko ci këru liggéeykaay ay liggéeykat yi yëngu ay fan rek laata ñuy màggal bésu fête du travail du 1er mai. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg gi dañ koy door ak tiis wi dal ci ñi nekk ci université yi, rawatina université bu Dakar, ak génnuk àdduna professeur Malick Ndiaye. Moom nag nekkoon sociologue bu mag bu ñu ràññee, nekkoon tam intellectuel bu ñu ràññee woon, daal di génn àdduna nag démb. Nag tey ji sax ci kanam tuuti la ñuy amal levée du corps bi ca jumaay Mermoz. Buñ ci noppee jébbal ko boromam ci Touba. Ñi nga xam te ne nag ñoo nekkandoo woon ca université, rawatina ca département sociaux nga xam te ne fa la newoon, nekk nag borom xam-xam bu mag, génn àdduna. Te nag liñ ko ràññee woon mooy ubbeeku ci xam-xamam. Dañ koy déglu kii di Souleymane Gomis, nekk département sociologie foofu la ca université, ci micro Nafissatou Sylla.
Malick nit la ki nga xam ne dimbali doomu adama jaral na ko lépp. Yeneen saay sax damay ne day joxe bakkanam ndax doomu adama mun a am jàmm. Yeneen saay boo xoolee ci fii ci Sénégal, ci sur la place publique, ci manifestation politique yi, Malick mi ngi ci kanam. Nga dem Côte d'Ivoire, dem Soudan, dem feneen ak feneen, Malick daf fay dem. Man miy wax ak yow, yóbbu na ma ba Éthiopie, à Addis Abeba, ma bokk ak moom jotaay, ma xool, ma xam ne ni kii ku gën a engagé la, nit ku bëgg dimbale moromam doomu adama. Malick def na lu bëri ci suñu syndicat bi nga xam ne mooy fii suñu instrument de lutte aussi au niveau de l'université. SAES ñàkk na tey militant bu rëy parce que Malick Ndiaye, ñu ko xam, xam nañu lu mu def tamit fii ci SAES. Donc bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko samp te bokk na xeex ak ñoom ba SAES toll fu mu toll nii tey, ba ku nekk di njëriñoo li SAES am tamit tey. Donc nit la ki nga xam ne fi nga toog foofu la daan toog bu ñëwee fii ci biir. Ni muy waxee ci njabootam day wane ne ku bëgg njabootam la, ku bëgg jabaram la, ku bëgg doomam yi la, ku bëgg mbokk la, parce que fii lay toog di may wax yeneen saay vraiment amour bi mu am ci ay njabootam. Donc loolu rek doy na ma sëkk déjà pour wane ni nit ku baax la.
Wane nit ku baax la di seedey professeur kon Souleymane Gomis, di jàngalekat ci département sociologie bu université Cheikh Anta Diop, mu doon indi seede kon ci professeur Malick Ndiaye mi dëddu. Ñi koy ñaanal Yàlla way fa suuf si kawam te xari ko àjjana.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di mbirum Sitor Ndour nga xam te ne naka semaine bi ñu génn rek chambre criminelle daal di koy setal ci mbirum siif di viol gi ñu ko doon toppee. Waaye dogal boobu nag ñi nga xam te ne ñooy jigéen juriste ci Sénégal daal ñu ci ànd. Nee nañ nag mbetteel sax lañ ci am bi ñu déggee dogal boobu, ndaxte mbir yi ci seen gis-gis jaarul yoon. Waral sax nee nañu xeex bi kon war ñoo toog di seetaan, dañuy xeex boobule dogal. Waa AGS doon ci janook taskatu xibaar yi kon sànq, ànd ci yeneen i kuréel yi xeex ak yelleefu jigéen ji. Dañ ciy déglu njiit AGS Abi Diallo ci micro Koumba Sandiane Faye.
Li ñu jot gisagum ni jaaxal nañu, parce que ñun depuis départ ba mu affaire ji xewe ca ngoon gi lañ ko yëg, topp affaire bi ba ni mu yeggee ci yoon. Donc xam nañu li ci nekk yépp ak ni mu xewee ak fi mu xewee yépp. Avocat ba koy topp suñu avocat la. Donc bu ñu ñëwee tey ñu ne ñu dafa am doute ci effectivité fait yi, ñun daf ñu jaaxal.
Li ñu jaaxal nag ba te mënuñu ko expliquer, moo tax ñu alerter, moo tax ñu yuuxu yuuxu bi ñu yuuxu pour que ñu xam, ndaxte affaire bi moom ñun mënuñu juger, mënuñu apprécier décision de justice, dañ koy constater, waaye mun nañ tamit wax suñu jàqare ci li ñu wax. Am na ci njàqare bu baax, parce que li ñu yaakaaroon mooy loi 20 05 bu 10 janvier 2020 bi ñu appliqué ko, ak bu ñu ko voté ñu xam ne ñu ngi koy appliqué effectivement, dina tax ba ñi nga xam ne dañ doon def ñaawteef yooyu ñu découragé. Mais nii ñu koy doxalee nii, def naan du tax ñooñu ragal wala ñu dellu ginnaaw, parce que dañ naan am nañu ba tey ay porox ndoll yu ñu mën a jaar pour rëcc. Donc loolu lañ si doon suñu sago, porox ndoll yooyu ñu tëj ko.
Ngeen yëgal ni AJS dugal na appel aussi.
Waaw, ñu yëgal ne du AJS moo dugal, parce que AJS amul droit ester en justice. Mais victime bi nga xam ne avocat bi mu ngi koy défendre, avocat am interjeté na appel.
Mu nekkoon Abi Diallo, njiitu AJS, di mbootaay gi ëmb kuréelu juriste Sénégal, juriste jigéen yi ci réew mi. Kon dañ ci jano ak taskatu xibaar yi, daañu si dellu si yeneen i xibaar. Wax ci njiitu Pastef Ousmane Sonko, moom nag ci page Facebook am daal dinay xam ne résultat yi ñu def ci analyse yi gannaaw li ñu ko xëppoon ci 16 mars, ci bés bi nga xam te ne ci la ñu waroon amal atem ak Mame Mbaye Niang. Nee na nag loolu ca bitim réew, analyse yi ñu fa def, li mu wone moo ne dañ ko bëggoon a faat, ñu bëggoon def lu ni mel ñi nga xam te ne ñooy takk der yi. Tax sax ba moom nee na mbir moom du ko bàyyi noonu, da ko fas yéene yóbbu ci kanamu yoon ca bitim réew. Naka noonu tam fii ci biir réew mi tamit dina ko xeex ci wàllum politique. Ousmane Sonko ne sax dina si janook taskatu xibaar yi ngir gën a yaatal ci mbir moom. Des ba léegi ci wàllum politique ak lu soxal Assemblée nationale, ki nga xam te ne mooy député bu parti Rewmi, benn député bañ fa ba leen fa toogaloon di Mariétou Dieng. Kon nag moom moo fa nekk député bokk ci parti Rewmi bi Idrissa Seck, moom nag daal dinay génn ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ngir nag nekk non inscrite. Loolu gannaaw tàggoo gu am diggante Idrissa Seck ak Macky Sall. Laaj bi nag dina ne baadu la xaj ba mattoon bukki ba mattoon Mimi Touré du ko matt, maanaam ñu daal di koy génne, mu daal di ñàkk mandat député am. Loolu mënta du am buñ sukkandikoo nag ci ko xelam màcc ci wàllum droit parlementaire, moom nag di Alioune Souaré. Nee nag Mimi Touré dañ ko jaay doore rek, moo tax gëm na ne bi yoon mbir yi du demee noonu la. Ñu teewlu Alioune Souaré.
Lii député réew mi def, sañ-sañu règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ko may. Article 22 bu règlement intérieur Assemblée nationale dafa maye sañ-sañ bu député bu nekk nga bokk, boo bokki ci groupe parlementaire, bu la neexee nga démissionné ci, bu la neexee nga génn ci. Loolu article 22 moo ko maye. Kon nag loolu mu def, lu ko teg ci may la. Li nga xam ne moom lañ ci dolli mooy boo fexee ba génn ci groupe parlementaire, da ngay bind président Assemblée nationale pour informer que ne groupe ba ma bokkoon bokkatuma ci. Ñaareel ba mooy fexe ba aussi tamit ba législature bi di jeex mënatoo bokk beneen groupe parlementaire. Donc loolu, je crois que suñ ko appliqué warul mën a nekk benn jafe-jafe. Maintenant, kaawu Aminata Touré, ci jamono man waxoon naa ko ne li ñu def dañu violer constitution te charte réew mi ci li nga xam ne moom la tegu mooy constitution. Article 60 moo wax ne tout député qui démissionne de son parti, waxul ne tout député qui démissionne de sa coalition. D'ailleurs, moi je crois que ne actuellement loolu sax war nañ ko xoolaat ci disposition, parce que tey boo koy méngale ak ni nga xam ne la ñuy organiser ay élections ak ni nga xam ne nit ñi noonu la ñuy participer ci ay élections, léegi ñu ci bëri léegi presque dañu ériger en mode di dem ay sous la bannière d'une coalition. Tey war nañu mën a xoolaat article 60 boobu, soppanil ko, def tout député qui démissionne de son parti ou de sa coalition. Bu boobaa nag dinañ mën a nekk en conformité. Heureusement sax ñoom bañ ko defee wax nañu ne li ñu def de dañ fi ñu ko teg ci décision politique lañ ko teg. Mais actuellement mooy jamono bañ ko defee Aminata Touré, ndax décision politique moo war a nekk au-dessus des lois constitutionnelles. Je crois que ne loolu citoyens yi tamit war nañ ci am beneen jàng. Jàpp naa ne su fekkee tey député réew mi lii sañ-sañ may na ko waruñu mën a jëlaat jaay doole boobu ñu defoon di ko appliquer ci ki nga xam ne tey.
Mu nekkoon Alioune Souaré di ko xelam màcc ci wàllum droit parlementaire. Mbirum Idrissa Seck sax la ñuy des ak ñi nga xam te ni ñoo bokk ci Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Malicounda. Ñoom nag daal nañ ci addu, daal di rafetlu bu baax a baax tabb gi ñu tabb Abdoulaye Daouda Diallo muutu ko ci bopp kuréel googule. Ci geneen wàll sax, ñoom xam ne ne jamono ji li leen yitteel mooy wàllum mbindu mi ci kayitu wote yi, te nag li ñu bëgg mooy 4000 te daal di ci bindu, su ko defee ñu mën a am ndam ñoom waa Benno Bokk.
Bokk Yaakaar ci élection yi. Dañ ciy déglu Pape Maysa Faye wax ci seen tur ci micro Aminata Goudiaby.
Ñu egg ci plus de 2639 inscrits yoo xam ni du ñu wax lim bi nga xam ni ñun moom lañ ci am, waaye ci évaluation bi ñu def ak récépissé yi nga xam ni moo xam ne ñun ñoo ko moom, dal na xel. Loolu nag du ñu ko tudd parce que voilà, élection lañ jëm, say armes yëpp doo ko dévoiler, say adversaire di ko xam, waaye daal ñu xam ni daal sunu xel dal na ci loolu. Sunu objectif mooy inscrire le maximum possible, egg ba 4000, te gëm nañu ni ak rythme bi ñuy demee dinañ ko atteindre, te incha Allah dimanche prochain la ñuy def évaluation finale pour xool exactement lan la ñu inscrire ci Malicounda. Du départ boo xam ne daf ñu bett, te jàpp naa ni Idriss Seck, ku déglu ay kàddoom da ngay gën a nawaat président Macky Sall, parce que ki taxawoon ni gis-gisam jam ñaajo la yam, tey mu taxawaat ni bi ma jëlee feera dugg Gambie wër Sénégal, yëg nañu ni président gis-gisam génn romb na biir Sénégal. Kon kooku bi muy génn ji, gëm nañ ñun ñëpp dafa def promotion président doog a génn. Amul lu ci président Macky Sall di perte, waaye lu mu ciy gagné la ci, parce que boo demee ba ni yow yaa réclamé wu numéro 1 bu opposition bi, taxaw seede loolu ci ki nga xam ne mu nga war a jàkkaarlool, je crois que ñi ci des war nañu am tiit, xam ni ki ngay jàkkaarlool mbër la. Jóge na fi, teg na fa keneen koo xam ni Sénégal yëpp naw nañu ko ci crédibilité am, naw nañu ko ci liggéeyam. Kon état continuité la, dañuy continuer rek liggéey bi comme ni ko président Macky Sall waxee ci Korité.
Mu nekkoon Pape Maysa Faye, ci nekk adjoint maire bu Malicounda ca diwaanu Mbour. Ay kàddoom kon kii di Ndeye Mati Dieng moo ko tataan. Des ba léegi ci wàllum politique ak woote bi njiitu réew mi woote opposition bi ngir ñëw toog waxtaan ngir njëriñu réew mi. Ñi nga xam te ne ñoo bokk ci parti bi di Awalé, di parti bu docteur Abdourahmane Diouf, ñoom nag teg nañu sart ngir bokk ci waxtaan boobu. Sart yooyu bi ci jiitu moo te njiitu réew mi lay wax ci lu leer nañ ne du bokk ci woote yooyu, waaye tamit ñu fexe ba waxtaan yooyu, lépp loo xam te ne soxal na askan wi, ñu waxtaan ci, du am xàjj ak seet. Donc ki nga xam te ne moo ko xam ne nag di Amadou Wagne, di porte parole bu parti Awalé, tey jii moo doonoon ganuk RFM Matin.
Dialogue bi nga xamante ni moom la président de la République woote, dialogue la boo xamante ni day fàttali Sénégalais yi ni réew pencoo la, réew la bu ñuy waxtaanee, réew la bu warta am pëccëxoo. Waaye fi nga xamante ni fa la réew mi toll, président de la République daa war a wax lan la ñu war a waxtaanee. Un deuxièmement aussi, mu wax moom du nekk candidat pour que opposition bi mën a dem waxtaan ak moom. Bu fekkee ni nag moom parewul pour renoncer troisième candidature am, dialogue du mën a am ak opposition bi selon les forces vives de la nation F24, parce que condition la boo xam ne dañ ko teg ni condition bi mooy bi nga xam ne mënta ñàkk pour dialogue am. Bu condition boobu bu ko respecté rek, dialogue day mën a am, ñu mën a waxtaanee réew mi, waxtaanee intérêt sénégalais yi.
Mu nekkoon Amadou Wagne, yor kaddu ko parti Awalé, di parti docteur Abdourahmane Diouf. Tey jii mu doonoon ganuk Babacar Fall ak Mouhamed Ali Mouba ci RFM Matin, 1h tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen, jëm nag ci kër gi di ARTP, Autorité de régulation des télécommunications et des postes. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñooy cadre yu bokk ci parti bi di République des valeurs bu Thierno Alassane Sall, directeur général bu ARTP mënul nekk maire wala am beneen ndombal tànk, ndaxte yoon da ko tere. Ñoom sax ci gëstu nag boo xamante ne def nañ ko, ana lan la yoon wax ci mbir moomu, lan moo tax bu ko kenn mënu ko boole ak lan la ci yoon wax? Ñu déglu si gëstu Mouhamed Ali Mouba.
Code des communications électroniques dafa interdire clairement cumul de mandat. Boo nekkee kon directeur général ARTP, waroo def leneen. Disposition bi ci article 239 dafa ne directeur général ARTP warul am mandat électif national wala local. Dem na sa fu gën a sori, nee na qualité DG dafa incompatible ak beneen fonction boo xamante ni dañ lay fay wala ñu bañ la fay. Incompatibilité itam fonction gouvernementale, daanaka nekk ministre, wala sax nga am ay intérêt ci ay entreprise wala yeneen société yoo xamante ni ARTP moo koy réguler. Incompatibilité boobu dafa leer ngir éviter lu ñuy woowee conflit d'intérêt, ndaxte ARTP lu muy réguler dafa bëri xaalis, daanaka secteur bi dafa am ay enjeux financiers yu bëri. Moo tax kon loi bi daa buggul directeur général dugg ci luuxor wala yenn prédation yi, jël xaalis dugal ko ci wàllu politique par exemple. Moo tax sa directeur général ARTP bokk na ci salaire yu gën a bëri, yi gën a diis. Loolu pour mu bañ a jóge foofu di wuti feneen. Abdou Karim Sall nag am na choix diggante mandat de maire am ak poste directeur général ARTP.
Mouhamed Ali Mouba wax ci ñaxtu bi nga xamante ni liggéeykat yi nekk ci ministère yi toll ci 18 daan leen koy tàmbali tey jii. Loolu nag ngir sàkk ñu jox leen ndàmpaayu dëkkuwaay, indemnité de logement. Tax sax tey jii ñu daal di tàmbali semaine boo xamante ni dañuy takk ay morceau yu xonq ngir daal di yëglu. Nee nañ nag duñ ci yem.
Bu fekkee ne dégguñu leen, daañu gën a taral xeex bi. Tax sax ba tey jii nii ministère ya nekk ca Diamniadio xonk cur ndax takki morso yu xonk yooyu nga xam te ne liggéeykat si ñu ngi koy amal. Abdou Diouf Diagne.
Ci ascenseur bi ñuy yóbbu ci quatrième étage ci ministère bi ñu dénk wàllu mbay te nekk ci sphère ministérielle Ousmane Tanor Dieng, ñu dajee ci ak soxna si mu takk morso bu xonq ci baat bi dina bu turam. Moom mi la nag mu ñuy xamal ne mot d'ordre bi nag daal dinay sàmmoo ak moom.
Waaw, dañuy ñaxtu ñun indemnité de logement.
Ban ministère nga ne?
Man agriculture.
Ñu des ci bâtiment boobule daal di daje ak ki nga xam ne mooy Djibril Diagne, moom moo yor lépp luy wàllu revendication ci syndicat de l'agriculture du Sénégal. Mu ñuy defal nag bilan bi ci bés bu njëkk bi.
Waaw, tey moom xayma biñ see def moom mooy xayma boo xamante ni dal na xel, ndax tey bi ñu xëyee, li ñu njëkk a constaté mooy avant ñuy def le tour des bureaux sax, ci resto bi ngay njëkk a gisee agent yëpp takk seen brassard rouge avant ñuy ñëw seen bureau yi. Te boo duggee ci bureau yi, que mu nekk ministère agriculture ci direction am yëpp, que mu nekk élevage, que mu nekk pêche wala mu nekk ministère des mines, agent yi boo 100 boo jël, mën nañ ni 100 yëpp wala li ci manqué benn lay doon, ñëpp takk nañu brassard rouge.
Mot d'ordre boobu tamit daal di nañu sàmmoog moom ci yeneen ministères yi nga xam nag ñoo nekk ci sphère Habib Thiam. Ñii nag di sàkku ñu daal leen di jox indemnité de logement comme ni ñu ko defalee nag fonctionnaire yu bëri.
Semaine bi yëpp dañuy takk morceau yu xonq pour xamal ni autorités yi ni ah, ñun kat am nañu lu ñu naqari mu jëm ci mbirum indemnité de logement bi nga xamante ni tey état jox na ko 80 % wala plus de 80 % des fonctionnaires, nga xamante ni 20 % yi rek moo des, ñu koy xayma ci 30 000 fonctionnaires à peu près, muy concerné suñu ministères yi nga xam ñoo constitué collectif bi.
Wut saafara képp ci lii nag mooy te ñu daal di gën a taral seenub xeex, te bu boobaa nag mën na metti lool ci biir réew mi. RFM Diamniadio, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, Abdou Diouf Diagne. Jamono jooju ñi nga xam te ne ñooy way laago ya nekk ca Bayax Jandeer ca diwaanu Thiès, ñoom nag bëgg ñu boole leen ci jël yi ñu jël nit ñi ñu liggéey, rawatina nag ci TER ak BRT. Nee na nag am na liggéey yoo xam ne war nañ ko fa mën a def. Sàkku nañ tam ñu daal di signé décret d'application bu loi d'orientation sociale. Cheikh Anta Diop.
Tey jii de, ñi nga xamante ñoom ñooy way laago yi, ñi ngi sàkku nag ñu gën leen a taxaw, ndaxte yelloo nañu ko ni njàccaar yi ak ñi nga xamante ne seen cër yi mat na ñuy liggéey, ñoom it yeyoo nañ ñu utal leen am xëy. Ñu ngi koy sàkku sax ci TER beeg BRT bi nga xamante ne fas yéene naa daw ci weer yi di ñëw. Malick Ndaw mii de moom mooy coordonnateur départemental handicapé républicain.
TER bi aussi ak BRT bi, incha Allah. Waaw, ñun loolu la ñuy sàkku, ndax président Macky Sall moom moo ñu ko dig te dana ko def. Moo tax ñu ñëwoon tey fii ci Jandeer Bayaax wax ak sunu mbokk way laago yi fi nekk.
Idrissa Sow mi nga xamante ne moom mooy coordonnateur mouvement des handicapés républicains bu département bu Thiès, moom it gis na ne ndéem nag njiitu réew mi am na ay programme yu bari yoo xamante ne dugal na ci handicapé yi, ba léegi mi ngi sàkku nag ci kilifa yi, handicapé yi nekk fii ci département bu Thiès, rawatina ci Bayax ak Jandeer, ñu jàppale leen.
Li ñu bëgg mooy liggéey, jàng métier, liggéey, participer ci développement du pays. Mooy loolu ñuy wax inclusion, maanaam foo dem nga fekke leen fa ji liggéey. Waaw, loolu mooy sunu développement. Kon nag Sénégal mu ngi jëm ci émergence, extraire pétrole bi ak gaz bi. Loolu lu am solo lay doon. War nañ am handicapé de demain boo xam ne boo ko gisee da nga xam ne kii vraiment borom kër la, mu ngi gérer ay entreprises yu bare, te président Macky Sall moo ñu si jàppale si loolu.
Way laago yi daanaka jóge woon nañ ci gox yu bëri fu mel ni Bayax, Jandeer, Kayaar ak gox yu bëri nekk ci département bu Thiès, dikkoon fii ci Bayax. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Bu ñu jógee Bayax ca diwaanu Thiès, dañuy dem ba Sine, rawatina ca dëkk bi di Mbelaka Diaw. Kii di député maire ba di Karim Sène, moom nag askan wa di ko yeggee seen i tawat, bokk na ci nag ñàkkum courant, naka noonu tam ñàkkum bërëbu fajukaay. Aminata Goudiaby.
Karim Sène nag mi nga xam ni moom mooy taxawal département bu Fatick ci Assemblée nationale nag, moom moo nekkoon gan waa Mbelakadiaw lu tolloog ay waxtu nag, muy déglu ñaxtu yi nga xam ni moom la ndaw yi bokkee ci mouvement Espoir de Mbelakadiaw doon def. Am na ci ñoo xam ne sax daanaka mer nañu ba waxee dënn. Li leen métti nag mooy nee ñu ñoom seen commune boobu dafa dellu ginnaaw ci wàllu électrification rurale. Cheikh Ndeb Sène moom mooy coordonnateur mouvement Espoir de Mbelakadiaw.
Mbelakadiaw, boo xoolee, amul benn dëkk boo xam ne dañ ko électrifier 100 %, amul ci commune bi. Dafa am dëkk yoo xam ne dañuy ñëw électrifier ci centre bi, après bàyyi yeneen amoo yi. Juróom-ñeenti dëkk yoo xam ne ñoo gën a bari nit ci commune bi, ñoom amuñu courant. Ñun ci trois postes de santé ñu am, am na ñaari postes de santé yoo xam ne amuñu courant.
Beneen situation boo xam ni ñoom dañu jàpp ne du dëgg du yoon te dafa jéggi dayoo mooy ab ambulance amul ci commune boobu, te situation boobu nee ñu ñu ngi koy dund boobaak léegi ëpp na at. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy personnel sanitaire bi, nee ñu ñoom daanaka dem nañu fu nekk, fëgg nañu fa, waaye ba léegi saafara amagul ci jafe-jafe bi.
Mbelakadiaw, maanaam population mu toll maanaam 20 000 habitants. Am nañu trois postes de santé, am huit cases de santé, am 16 sites de nutrition. Mais tey ci ñooñu am jafe-jafe, dañ lay teg ci sareet.
Loolu nag nekk ay ñaxtu yoo xam ni député bi ku déglu na ko, dina ci wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a jël ay dogal. Waaye laata loolu moom Karim Sène waxtaan nag responsable yi nekkee ci programme d'urgence de développement communautaire di PUDC. Ñooñu sax jël nañu ay engagement.
Bi ma waxtaanee ak le DG du PUDC, mu gis ne loolu lu ñu war a réparer la. Incha Allah am na aussi juróom-ñetti village yoo xam ne ci commune Mbellacadiao, le DG jël na en charge pour ñooñu aussi ñu électrifier leen.
Askan wi dëkkee ci Mbellacadiao, rawatina ndaw yi bokk ci mouvement Espoir de Mbellacadiao, ñoom li ñu bëggoon a def moo di ab doxu ñaxtu bu mag. Waaye nag député bii di Karim Sène, tey itam di meeru Fimela, moom moo waxtaan ak ñoom ba ñu defee ko ci anam boo xam ne dañu jàpp ne moom moo gën a dal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Ca Kaolack moom tàmbali nañu recensement bi jëm ci jur gi, xam ñaata lañ toll ci réew mi. Ñu tàmbali ko nag démb, kon mu nar a wëy ba 14 ci weeru mai bi ñu dëgmal. Foofu nag 25 agent lañ sas liggéey boobule. Fatou Mbow ci leeral.
Dooleel lii di xam-xam ci bile secteur ñeel wàllum càmm ji nekk mébétu gouvernement bu Sénégal, tax ba ñu amal lii di recensement national ci boobule secteur. Région bu Kaolack nag daal di door yooyu la opération, bu ñu sukkandikoo ci kàdduy Ousmane Kane di gouverneuru bile région.
C'est la première fois ñu koy def Sénégal. Mooy ñu gën a xam li ñu yor si wàllu cheptel, si wàllu jur gi, muy xeetu cheptel bépp nag, comme ni ñu koy defee si région Sénégal yëpp, ñu nar ko defee fii Kaolack.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom, di xam ne jël nañu bépp matuwaay ñeel boobule opération, naka noonu tamit daal di recruter lu toll ci 25 agent ngir ñu gën a mën a réussir yooyu la opération.
Pour loolu nag am na benn kuréel bu mettre en place ci niveau région ak ci niveau département pour informer acteurs yi, sensibiliser leen pour ñu àndandoo ak ñun, bokk ak ñun recensement bi pour mu nekk ndam fii ci Kaolack. Bi mu ko defee donc recruter nañ lu toll ci 25 nit, ñu leen di wax agent recenseur. Lépp luy ay jéego ci fànn boobu def nañ ko.
Kaolack nekk région boo xamante ne daal dinay développé ci lu jëm ci wàllum sàmm ji, buñ sukkandikoo ci kàdduy chef de service régional docteur Khady Ndiaye, di dellu si waat ci procédure yi nga xamante ne la ñuy door bile opération.
Képp ku yëngu ci élevage dinañ la recenser. Damay joxe exemple commune de Kaolack, kër yi nga xam ne da nga fay fekk ay jur, dina am ay suñu ndaw yu fa dem. Kaolack mën nañ wax que mi ngi ci modernisation bi élevage.
Niki noonu Sénégal daal dinay tàmbali nat yile opération nat ñeel wàllum wàññi jur yi, rawatina ak fii ci Kaolack. Lu nu mel 14 ci weeru mai lay jeex, te yooyu la opération sax dina tax ñu gën a comprendre yan façon càmm la ñu am fii ci Sénégal la. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, gannaaw mbay, gannaaw càmm gi, dañuy jeexaleeg mbay mi ak déggoo gu dox diggante ISRA ak ANIDA. Liñ ci jublu nag nguur gi mooy fexe gën a dooleel mbay mi, rawatina nag lu jëm ci wàllum jiwu ji ak tamit li nga xamante ni mooy rendement yi. Su ko defee nit ñi bay di ci gis seen bopp. Ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, Aly Ngouille Ndiaye, doom amal tukki nemmeeku foofu la ci diwaanu Louga. Nafissatou Ndiaye.
Lëkkaloo ci diggante ISRA ak ANIDA dafay tax ngir ñu gën a accélérer multiplication semence yi ba mën a saytuwaat diir bi ñu leen di jëfandikoo. Li lee dina tax sax ba ñu mën a atteindre capital semencier bi ci lu gaaw, bu ñu sukkandikoo ci Aly Ngouille Ndiaye di jëwriñ ji nu dénk wàllu mbay mi.
ISRA nekk ci suñu responsabilité, ANIDA aussi nekk ci suñu responsabilité. Donc ñu ne leen da ngeen di lëkkaloo, ñu génne production semence bi. Lii dafay baral jéego yi ñu daan dox pour am semence, parce que bu njëkk da ngay def semence bi, maanaam da nga koy xool fi nga xamee ni fii boo jàppee rek ne ci nawet nga ko yaakaar. Maanaam semence bi ISRA def ren muy pré base, bu déwénee day xaar nawetu déwén mu def base, ba xaaraat nawetu ginnaaw déwén mu def R1, xaaraat nawetu ginnaaw déwén mu def R2, donc ñeenti nawet. Donc loolu nag bu ñu yaatalee tool yi, baral nji mi ci tool yi, am nañ yaakaar ne muy gerte gi, ñebbe bi, mboq mi, déjà mën nañu balay yàgg ñu atteindre suñu capital semencier bu doy.
Louga bokk ci diwaan yi nga xam ni mbayum ñebbe moo fi ëpp doole, waaye li nu nemmeeku ci atum daaw mooy njéeréer yi ak yeneen i insecte doon yàq googule mbay. Ren ji jëwriñ ji nu dénk wàllu mbay mi di xam ne ni jël nañ ci ay matuwaay yu mat sëkk.
Benn mesure bu njëkk bi mooy fertilisation des sols, maanaam suñu suuf yi, wax dëgg Yàlla, boo ko xoolee comparé ko yeneen suuf yi ñuy bay, xam ne am na amélioration yu am solo ñu ci war a def. Amélioration nag mi ngi jëm ci engrais yi, muy engrais organique, muy engrais chimique, muy phosphatage de fond. Donc loolu programme spécial la boo xam ne bii ren dinañ ko def, parce que daaw engrais yi Dafa yéeg ba jéggi dayo, ren wàññeeku na. Donc waa Louga am nañ ci wàll. Ñaareel ba, daaw attaques yi fi am bokk na ci li gàllankoor ñebbe ci. Donc loolu aussi ren am na programme spécial, yokkal nañ DPV seen ay jumtuwaay.
Jëwriñ ji nu dénk wàllu mbay mi du yam képp ci amal ay doxub nemmeeku ci ferme yu ANIDA, waaye dina wëy di ci boole ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum privé bi ba mën a accélérer lii di multiplication semence yi. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak soxna Anna Rocha. Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Dañ koy door ak Soudan tey ci àllarba ji di ñaareelu fanu weer ngànnaay.
Waaw, tey ji nag la ñu nemmeeku moo di ay junni junni nit ñoom la ñu nekk di évacuer foofee ca Soudan. Bu ñu sukkandikoo sax ci RFI, benn bateau daal dina kon évacuer lu ëpp 1000 nit yu jógee ci 50 réew, daal dineen egg sax ca réewu Arabie Saoudite ni ki tey jile. Ambassadeur du Soudan nag nekk fii ci Ndakaaru gulet mu yëkkati kaddu ci fitna bi ba mu jibee ak léegi ca réewam. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Hissène Alamine nag, li nga xam ne nag moo di situation bi ñaaw na, mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, rawatina nag ñi ñàkk seen i bakken ci yooyule fitna. Waaye nag am na yaakaar ne nag tan dina am ci fan yu ñu dëgmal, rawatina nag déggoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore xeex bi. Seydou Nourou Ba moo daje ak moom tey ji ci suba kon fii ci Ndakaaru.
Ambassadeur Soudan fii ci Ndakaaru mu ngeen naqarlu jàppante yi nga xam ne moo am ca réewam diggante ñaari général. Mu nag jàpp ne ñii di ay force soutien rapide, ñoom seen yéene gu bon ngir jël réew mi jaaree ko ci ay armes, jiite ko général Hemedti.
Note la mauvaise intention de ce monsieur-là et ses troupes parce qu'ils ont attaqué les forces armées par leur surprise.
Ousmane Hissène Alamine ne naam sax yëf yi metti na lool, waaye jàpp na ne armée bi dina def lu ne ba daal di am ndam, waaye tamit fexe ba jàmm daal di dellu ca réew ma.
Cette affaire, c'est une affaire
Li doy waar mooy mbébét yu bon yi nga xam ne général Hemedti ñi mu ànd ñoo ko bëgg a amal ngir jël réew mi jaarale ko ci ay armes. Loolu moom dafa doy waar. Naam sax am na dëkk yu bëri ci tàmbale wax nga jàmm am, waaye mbir mi biir lañ ko war a gérer, te armée bu Soudan moom am na kattan ak mën-mën ngir dal gérer situation bi. Naam am ñu faatu, waaye terewul armée mu nga def lu ne ngir ñooñu dellu ginnaaw, te sax ñoom seen bopp ñu bëri ñàkk nañ seen bakkan. Ñu ngi sax liggéey ngir ñu daldi neenal milice boobee, moonte ñoo leen woowoon ngir ñu ñëw fexe ba lëkkaloog armée bi xeex lépp loo xam ne mbirum terrorisme la, waaye gis ngeen tey fu mujjee, te loolee kenn mënu ko nangu.
Par la force, c'est pas possible.
Te nga nay ci suuf li tubaab di wax cessez-le-feu ci diiru 3 fan, jiite ko États-Unis. Waaye nag mu mel ni yëf yi taxu ko demee noonu, rawatina foofu ca Xartum, ndax ñu bëri ñu ngay tàmbalee daw réew ma. Ambassadeur Soudan fii ci Ndakaaru nag am na yaakaar ne du yàgg dara yëf yi ñëwaat fa mu newoon.
Seydou Nourou Ba, ci mbir moom la ñu des sax ak kilifay Mali yi, ñoom tamit taxawal nañu cellule de crise pour jàppale doomu Mali ya nekk ca Soudan.
Daanaka sax daal dinañ tàmbale rawale yenn ci seen i doom yi nekkoon foofee ca Khartoum. Ci ab bataaxal, gouvernement bu Mali di xamle ne nag ba fu ñu toll nii am na amul benn doomu Mali bu ci ñàkk bakkanam ci jàppante yooyee amee ca Soudan. Awa Mbaye.
Ca Soudan, situation bi kon mu ngay gën a metti, di gën a jafe ca ña nga xamante ne ñoo fa nekk, rawatina jaaykat yi, ndax boutique yi sax dañoo tëj, kenn mënatul génn daf activité boo xamante ne ci nga doon suturlawoo. Lii ki ko xamle di président association bi ëmb malien ya nekk foofu. Bu ñu sukkandikoo kon ci ab communiqué bu gouvernement bu Mali fësal, nee na situation bi nag metti na ci doomu Mali yu nekk foofu. Communiqué bi kon di fësal ne ministère bi ñu dénk administration territoriale ak décentralisation nee na dina teg ab kuréel di ab cellule de crise boo xamante ne dafay nemmeeku ak saytoo ko, xool lépp loo xamante ne aju na ci dundu ña nekkoon foofu ca Soudan wala ñu egsi ci Mali. Boobee cellule nag, ministère yu bari bokk na ci, te li leen gën a yitteel dëgg-dëgg mooy fexe ba kaaraange doomu Mali ya nekk foofu, ñu aar leen, indi leen ba ca Mali te dara du leen dal. Personnel bi nga xamante ne moo nekk ca consulat ba, ñoom itam ñu ngi leen di waajal évacuer. Ñuy leeral rek ne boobaak léegi amul benn jafe-jafe ci wàllum kaaraange, amul kenn ku ci am gaañu gaañu wala ñàkk ci bakkanam, ndax gouvernement bu Mali Mi ngi toppatoo ay ñoñom yi nekk foofu ca Soudan.
Jërëjëf Awa Mbaye. Bu ñu sukkandikoo nag ci envoyé spécial bu ONU foofee ca Soudan, cessez-le foofu le feu boobee, maanaam wér gannaay yi, du ñëpp ko daal di respecté jamono yi ca Soudan. Ñu fàttali ne ci xeex yi lu gën kaa néew 400 nit ñàkk nañ ci seen bakken, lu jege 4000 nit jëlee ci ay gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci ay kuréel yu nekk ci ONU, am na nag ay suspect ci wàllu crime contre l'humanité yi nga xamante ne daal dinañ rëcc kaso, mu di ay kàngam ci régime Omar El Béchir, président Omar El Béchir nga xam ne dañ ko daaneel atum 2019.
Ana leneen ci xibaaru bitim réew, Afrique du Sud du génn ci kuréel gi di Cour pénale internationale.
Mu di kon décision bu jóge wala bokk leeral bu tukkee ci présidence bu Afrique du Sud. Nee na sax ñi nga xam ne waa moo di parti au pouvoir bi di ANC dafa def benn erreur de communication. Xam ngeen ni fii ak weeru août kon Afrique du Sud dina dalal ndaje bu am solo ñu naan ko sommet des BRICS, mu daal di ëmb réewu Afrique du Sud, Brésil, Chine, Inde ak Russie. Jamono yi nag président russe bi Vladimir Poutine moom dafa nekk ci mandat d'arrêt pour crime de guerre. Xaaj Ndiogo.
Jaajëf Ana.
RFM
Sport. Dañu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Ñuy wéyal tey ci ngoon 16e de finale Coupe du Sénégal senior.
Ñaari match danañ ko daal di amal ci stade Ibrahima Boye ca Guédiawaye. 15h diggante Étoile Lusitana lay daal di doon ak ñi di waa Sirène bu Grand Yoff. 17h ba tey foofule Port dana fa tase ak ñi di waa stade Thiaroye. Ñaari jongante itam ca stade Amadou Barry tey ji ci ngoon 15h, HLM bu Dakar dana tase ak Walidane bu Thiès. 17h diggante Yego bu Sicap lay daal di doon ak Union Sportive bu Ouakam. Ca stade Iba Mar Diop moom tey ji ci ngoon itam Jaraaf dana fa daal di tase ak ñi di waa Olympique bu Ngor. Ca stade Ngalandou Diouf, Teungueth FC diggam ak CNEPS Excellence bu Thiès. Stade Aline Sitoé Diatta ca Ziguinchor, Casa Sports dina fa daal di dalal ñii di waa Université bu Saint-Louis. Ba tey ci wàllu football, waaye bi la yoon ci biti réew ak championnat bu Angleterre, mën nañoo jàpp ngoon gi dana am solo loolu ci xëccoo bu dox ci diggante Arsenal féete ci place bu njëkk bi ak Manchester City. Ci bu 19h jotee nag ñaari équipe yi danañu dal di tase. Fàttali nag Arsenal moom mu féete ci place bu njëkk bi, juróomi poñ moo daal di dox ci diggante mag Manchester City féete si ñaareelu place bi. Manchester City sax moom dal na am ñaari match retard, waaye yëf yi danañ ko daal di door kon bokk ci bu 19h. Waaye laata loolu 18h30 itam ci championnat bu Angleterre ba tey, Nottingham Forest di tase ak Brighton. 18h45 diggante Chelsea lay daal di doon ak ñii di waa Brentford. Liverpool moom dana fekk West Ham United. Ci Espagne moom itam danañ daal di amal ay jongante bu ci mel ni diggante Atlético Madrid ak Mallorca 17h30. 20h nag Rayo Vallecano dina tase ak ñi nga xamante ni ñoo di waa FC Barcelone mi nga xamante ne jekku na loolu ngir jël lii di titre champion d'Espagne gannaaw ba waa Real Madrid daal di laaj démb si jongante bi nga xamante ñu ko doon amal ñeel ba tey seen championnat. Ñu daal dem ca Italie, Alaaj Njogu Jën, ak demi-finale lii di coupe nationale bi tey yi ci ngoon 19h Inter Milan dana tase ak ñi di waa Juventus de Turin. Ëllëg lañ ko fas yéene yeggali ñaareelu demi-finale bi, diggante Fiorentina lay daal di doon ak ñi di waa Cremonese.
Cheikh, léegi li ñuy wax soxal wàllum basket ci jigéen ñi ak quart de finale coupe de la ligue, ñeenti match waram.
Waaw, ca stade Marius Ndiaye la ñuy daal di amalee ñeent yëpp. Bu njëkk bi 15h lay daal di doon diggante Debalok ak ISEC. Ñaareel ba 16h30 GIA dana fa tase ak AS Fonctionnaire di ASFO. 18h30 AS Ville de Dakar ak Boppa dañ daal di tase. 20h Jaraaf di tase ak ñi di waa Dakar Université Club. Ñu daal di waxtaanee wàllu bal bi. Bal bi ngeen ko dégg moo di Basketball Africa League. Lii di conférence nil bi tey ji ci ngoon lañ koy daal di door diggante Al Ahli ca Caire ak ñi nga xamante ñoo di waa Ferroviario di équipe bu Mozambique. Équipe boobule sax am na genn doomu Sénégal mi nga xamante ne ma nga ca, Makhtar Gueye lay wuyoo, jot na seex waxtaan ak Soda Thiam.
Mu tukkee ci BAL Combine bu 2023 bi, international sénégalais bi di Matar Gueye, équipe bu mozambicaine bi di Ferroviario de Beira daal di mujjee dem.
Du woon loo xamante ne dama ko prévoiroon, mais ba ma paree sama combine bi Paris, dama si laa waxtaan ak coach yu bëri. Après nag ma xool seen plan de jeu, style jeu beeg yooyu yëpp ma xool ko. Après comparé ak sama bos, après si laa jëlee décision jouer foofu.
Moom ailier fort bu gayndek Sénégal yi nag dina découvrir BAL bi niki àllarba gi ak équipe bu mozambicaine boobu.
Ba jouer si BAL bi nag lu rëy la si man ak sama famille, Parce que képp ku xam BAL bi xam ne BAL bi di compétition bu ndaw, te comme que dafa nekk di màgg instant bi, bëggoon naa si jouer bu dugg si programme bi.
Lu ñeel matcham gu njëkk ci gile jongante, Matar Gueye dina dajeek équipe bu dëkk ba nga xamante ni moom mooy dalal conférence du Nil bi di Al Ahli mi nga xamante ni bi moo nekk guléet muy bokk ci BAL bi. Waaye nag Matar Gueye jàpp na ni équipe yépp ñoo yem doole.
Équipe yu baax la ñaa, parce que basket moom amul sous-estimé équipe, amul foog ne yaa mën équipe bi, tu vois. Am na équipe yu mag yu fi nekk comme Al Ahli, comme Petro ak Cape Town. Bon, liggéey nañ pendant 45 jours, ah, dañuy ñëw rek wane lu ñu liggéey, xeex lépp lu ñu am ñu bàyyi ko ci terrain bi, incha Allah jéem am ndam.
Moom ancien pensionnaire bu site académie bi ma ngay dellu siwaat ci ay mbëbëtam lu ñeel gile tournoi.
Jéem a def compétition bu baax, prouver lu bëri sama bopp ci li ma jot a liggéey, wan sama bopp tamit, après jéem a gagné BAL bi quoi. Loolu mooy sama objectif, incha Allah.
Ñu éliminé woon leen ci premier tour lu ñeel seen participation gu njëkk ci BAL bi. Ferroviario de Beira bëgg na def lu gën la mu defoon atum 2022, te ci loolee nag am na yaakaar bu baax ci jeune ailier fort sénégalais bi di Matar Gueye mi nga xamante ni am na expérience ne jot na jouer ak Sénégal Coupe du monde 2019.
Soda Thiam, jërëjëf. Ñu daal di waxtaane wàllum motard. Li di troisième édition journée sensibilisation port du casque ak itam sécurité routière danañ ko daal di amal niki dimanche gi. Ña ko organisé nag moo di Association des clubs de motards du Sénégal. Ka yore seen kàddu di Mamour Ndiaye. Am na lu mu jot a wax, moom moo di président bu Horizon Rider Club. Ñu déglu ko ci doléance yi nga xamante ni daal na ko posé itam.
Sport mécanique la ñuy def, des compétitions la ñuy def, maanaam dañuy def ay courses de moto. Dëgg la, commencé woon nañ ko depuis il y a 15 ans, 20 ans fële si stade Léopold Sédar Senghor. Tey jii nii yaatu na ba nga xamante ne xajatuñu foofu, ñi ngi dem ba circuit Dakar Baba bale bu nekk fële sa Sindia. Lu ren nag lu tax mu xaw spécial, dafa am ñaari ponk yoo xamante ni ponk yu ñu soxla, yu ñu yitteel la. Ñu bëggoon vraiment état bi jàppale ñu si. Premier ponk bi moom mooy am suñu propre fédération. Deuxième point bi moom mooy am suñu circuit boo xamante ni lu naan circuit multifonctionnel la, circuit bu nga xamante ni motocross yi daan fa mën a utiliser, routière yi daan fa mën a utiliser. Su weesoo loolu tamit daan fa mën a def former nit ñi su ñuy dawalee moto pour wàññi accident yi nga xamante ni mi ngi faral di am ci dëkk bi ba nit ñi di ci ñàkk seen bakkan.
Ok, kon mbokk Alaaji Njóogu Jéen, fii lañ koy daal yemale xibaaru tàggat yaram.
Jaajëf sëñ Cheikh.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Benno sans Macky, ndax yaakaar dana ci am? Ponk boobee la L'Observateur xëy di jàngat. Ubbi yéenekaay bi ak ëllëgu wóora di la gisal waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu doon dem tey ci élection présidentielle yu 2024 yi ak beneen candidat bu bokkut ak Macky Sall. Moom Macky Sall moomee bu doon koy arrière la. Walf Quotidien nee nañu jamono ji sës na rëkk ci miir bi. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy kuréel gi ñu taxawal bu yàggul ci réew mi di F24 mayuñu ko dara ci waxi troisième candidature am gi ñuy lam-laame. Boole ceekit ñi mu àndaloon moom Macky Sall ñu bare nga koy wan ginnaaw, bokk ci ñoom Idrissa Seck ak waa këram. Waa réew mi wan ginnaaw njiit réew mi. Sud Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na keneen ku ca yokk, muy honorable député Marietou Dieng. Moom cinquième vice président bu parti réew mi génn na ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Démb la ko xamle. Léegi ab député non inscrit la. Loolee ginnaaw bi Idrissa Seck génnee ci mois présidentiel bi. Journal bi gis nañ ne majorité gi waa Benno Bokk Yaakaar am ci Assemblée nationale ma ngay bëgg a taq suuf. Majorité bi mi ngi ci danse. Le Quotidien ñu xamal ne guddi yu ñu toll majorité bi féetegul fenn ci Assemblée nationale. Majorité bi mi ngi wër ci ban camp la war a féete. Ginnaaw bi député Marietou Dieng génnee ci languk Benno Bokk Yaakaar, léegi waa Benno Bokk Yaakaar 82 député la ñu dese ci Assemblée nationale. Source ne ko matu ko, 81 député la waa Benno am léegi ci Assemblée nationale. Bu ñu ci boole député Moussa Diakhaté ma fa remplacé Pape Diop, moo koy def 82 député. Ci jamono jooju opposition bi ak non inscrit boo boolee li ñu fa am ci député Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu toll nañu ci 83 député. Génn député Marietou Dieng ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Source mi ngi ñuy wax ne waa parti Rewmi waxaguñ ci dara, xamaguñu ndax dañu koy remplacer am déet, ni waa APR defoon ak Aminata Touré. Député Marietou Dieng ak li mu def mu di buub ay bagaasam génn ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Li ci journal Tribune gis mooy Idrissa Seck moo jël revansam ba xañ Macky Sall majorité ci Assemblée nationale. Idrissa Seck mi fa bu dellu ci opposition bi ba noppi xamle ne guddi ñu toll mooy chef de l'opposition. Le Témoin mi ngi laaj ndax moom Idrissa Seck nekkul di wutiwaat loo xam ne xas na ko ñàkk ba pare. Direct News nañu du yomb ci moom de, ndax Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ñoo ngi dóorantey kurpañ ci kan mooy chef de l'opposition jamono ji ñu toll ci réew mi. Idrissa Seck nee na moom mooy chef de l'opposition.
Ba fekk ngoonuk 25 février 2024. Ousmane Sonko ne ko ndokk ku mu neex mën ngaa def sa bopp lu la neex, waaye bu ñu wàccee ci terrain bi dinañu xam kan mooy chef ak kan mooy suq. Réew mi Quotidien di laaj li njiital parti Réew mi Idrissa Seck wax ne mooy chef de l'opposition bi, ndax njiit réew mi Macky Sall dina ko ci topp. Ñu toppi journal La Tribune, xooli fa meneen mbër mu sampum dëndëm ci élection présidentielle yi di ñëw. Docteur Dabi Pouy, président bu mouvement Soppu Sénégal, déclaré na candidature am ci élection présidentielle yu 2024 yi. Journal Tribune nañu démb la ko siiwal ci jano bu mu séqoon ak taskatu xabaar yi. Moom docteur Dabi Pouy fa la leerale li ko tax a bëgg a doon candidat ak it fi mu bëgg a yóbbu réewum Sénégal bu ñu ko fale. Nee na it jot na sëkk ci ñu xam ne yorootuñu réew mu ndaw. Ñu daw dem ci Vox Populi mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ministre des forces armées di maître Sidiki Kaba dal na démb ci kaw ñiy gàkkal derub l'armée Sénégal ak di seet ñu ñu indi féewaloo ci seen biir. Maître Sidiki Kaba, ministre des forces armées, nee na ñiy jéem loolu nañu nuppalu, ndax li ñuy jéem du mas a sotti. Mu di ay kàddu yoo journal bi nee nañu mi ngi ko wax démb ba ñuy installé CEMGA bu bees bi. Chef d'état-major général bu bees bi di général Mbaye Cissé, lii Quotidien nee nañu waneegum na xaat yoon ñu fas yéene jaar ngir doxal li ñu ko dénk. La si ne kay xëy ñu dénk ne ca ndaje moomee fa la ñu fësalee garaatub général bi ñu tappal professeur Fatou Fall. Soleil national nañu mi ngi kii mooy général Fatou Fall, mooy jigéen ji njëkk a dégg général ci l'armée bu Sénégal, mooy léegi njiital hôpital principal bu Ndakaaru. L'Observateur xëy jël ak xalimaam di ñu gën a xamale ak général Fatou Fall.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia Yumo ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi, gis-gis.
Yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllu yëngu-yëngu yu nemmeeku ci këru liggéeykaay yi. Yenn ci liggéeykat yi tàmbali di yëngal. Li ci mujj mooy agent administration bi, naka noonu tam waa UNTJ ak collectivité territoriale. Ngeen waxtaan li ñu mën daañu ci ànd ak Innocence Ntap Ndiaye, njiit au conseil du dialogue social. Madame la présidente, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Joogu Jéen.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Cheikh Diop di njiitu CNTS FC. Monsieur Diop, ñu ngi lay jëm.
Ñu ngi lay fay, El Hadj Diokou.
Jërëjëf.
Da may wàlle sa auditeurs yi ak sa équipe yëpp.
Jërëjëf. Da nga may ma tàmbaleeg Innocence Ntap Ndiaye. Madame la présidente, gis nañ ne front social bi tàmbaliwaat ni di yëngu, liggéeykatu collectivité territoriales yi jógaat nañu, naka noonu tam agent administration bi, waaye tam waa UNTJ, waa nekk ci justice. Yëngu-yëngu yi di commencé daanaka ñoom ñëpp, soit revalorisation wala augmentation indemnité wala ñu jox leen indemnité de logement, loolu ni ñaxtu. Donte nguur gi defoon na effort yokk salaire yi, mais gis nañ ne kon jafe-jafe ba léegi mi ngi fii ci pour liggéeykat yi.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen di sant ci woote bi, di nuyoo tamit ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci antenne bi di ñu déglu. Di tàmbali rek balaa may gën a xuus ci wax ji, di ziar ñëpp ci parce que ñu ngi jógee ci korité bi, di déwénal ñëpp. Loolu bu weesee, li nga ma laaj nii, man dama bëgg ñuy xool toujours jamono bi ñu koy defee. Xam nga tey liggéeykat bu ne mu ngi xalaat 1er mai. 1er mai mu nekk feetu liggéeykat yi, mu nekk secteur privé, mu nekk secteur public comme niñ ko waxee, wala informel. Tey yëngu-yëngu yi, ñun mën nañu xalaat ñaar. Premièrement mooy fi mu nekk nii, état bi def na ay jéego yu am solo ci revalorisation payoor liggéeykat yi, mais état bi secteur privé la yor, secteur public la yor.
Secteur public.
Secteur privé bi ñu ngi ci ay waxtaan, te defe naa ni ki nga xam ne moom laa bokkal waxtaan bi, muy secrétaire général Cheikh Diop, secrétaire CNTS FC, moom bokk na ci waxtaan bi. Secteur privé bi ñoom xamaguñu waxtaan bi mi ngi wéy.
Même Même lu soxal sax public bi, gis nañ ne wàllum yokku salaire yi indi na problème, ndaxte ñenn ñi gis nañ ne boolewul leen ci wala indemnité de logement yi ñu jox ñeneen ñi, joxuñu leen ko ba léegi problème am na.
Fii ak 1er mai. Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw parce que lu tax loolu, lan moo ko indi? Boo leen fàttalikoo ci njëlbeen, grève enseignants yi moo tax gouvernement bi toog ubbi waxtaan ci revalorisation salariale. État bi jël benn option, mooy option traiter question boobu de façon sectorielle. Mais ci njëlbeen bi problématique bi ñëwee, wàllu payoor yi fonction publique, dañu ne état bi dafa proposer ne nañu xool yi secteur yëpp door a ootee toogaay. Waaye enseignants yi yëngatu, santé yëngatu, mujj gi état bi mu toog mu waxtaan. Bi ñu waxtaanee, yeneen corps yi, xam nga, ils étaient pas concernés, mais état bi tamit bàyyiwul woon pour xool nu muy élargir ci yeneen secteurs yi. Secteur primaire ñëw, man ci jël benn def naa fi intervention. Secteur primaire ñëw, ñu def ay négociations ba ñu trouver solution. Mais dafa am ay revendications yoo xam ne mënuñu ko traiter, comme on dit, le couteau sous la gorge. Négociation pour mu dal ba nga xam impact bi, xam périmètre bi ngay jël, loolu dafa laaj ay waxtaan yoo xam ne nit ñi dañ koy waxtaanee te du nekk ay grève wala ay yeneen manifestation ak mouvement d'humeur.
Nañ ñëwaat ak yow, président kan.
Loolu moo indi situation bi.
Voilà.
Mais état waxul ni du ko def.
Voilà.
Mais dafa foog ñu may ko, ñu toog ak concerné yi, ñu xool impact financier. Parce que président ci boppam wax na effort yi nga xam ne état bi def na ko ci wàllu secteur public.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow, présidente. Day daaneel ñu ñëwaat wéyal, nañ ñëwaat ak yow léegi wéyal. Laata loolu dañuy ànd ak Cheikh Diop, secrétaire général CNTS FC. SG, li ñu nemmeeku moo di ne nguur gi, donte président sa wax na ko, def nay effort ci wàllum revalorisation salariale yi, mais daf mel ni nguur gi ci boppam moo indi boppam problème, ndaxte bëri na ñoo xam dañuy jàmbat mooy ñu boole leen ci revalorisation bi wala ñu jox leen indemnité de logement nii seen yeneen morom. Est-ce que problème bi du foofu, maanaam nguur gi jéem a satisfaire ñëpp ba mujj gi mu indil boppam ay problème?
Nguur gi mën nañu wax ne wax dëgg Yàlla, taxawaay bi mu taxaw, taxawaay bu ñuy rafetlu la, parce que contexte mondial bi boo ko xoolee, ci biir contexte boobu mu def effort wàññi njëg yi, def effort yokk salaire yi. Loolu rek wax dëgg Yàlla doy na pour ñu xam ne volonté am na. Waaye nag bu volonté amee, effort yooyu am yépp, te ni mu waroon a demee demewu ko, kon dañu war a xoolaat situation bi fondamentalement. Nag état, effort yi muy def ak bu ñu négocier ba am dara, naka la ñuy def pour doxal ko ba liñ ci jublu ñu am ko? Loolu mooy véritable problème bi. Te boo ko seetee, état bi mu wàññee njëg yi, parce que waxtaan la laloon ba wàññi njëg yi. Bañ koy lal dañu jàppoon ne mun na nekk, mais bañ ko wàññee gis nañu ne lañ ci jubluwoon lépp amuñu ko. Xëy na am nañ ci tuuti, waaye lépp amuñu ko. Kon loolu war na jur waxtaan. Gis nga, dialogue national bi ñuy wax, nit ñi toujours dañuy xalaat ci politique, mais li mu laaj bëri na. War nañ toog waxtaan pour ñun ñëpp ñu toog naka la ñuy def pour que buñ jëlatee ay décision ngir askan wi, askan wi yëgal ko seen bopp. Te loolu dafa laaj conscience, dafa laaj conscientiser, à commencer par ñun. Bi ci des mooy état bi yokk na salaire yi, waaye mise en œuvre bi, ni ñu koy doxale, ni muy décision yi muy jël, ni ñu koy dogalee, des na. Parce que bi mu yokkee salaire yi, am na ñu am, am ñu amul, te ñi amul war nañ am. Kon loolu dafa laaj aussi xool naka la ñuy mettre en œuvre kii décision yi. Loolu moo tax gis nga waa secteur primaire jóg nañu, collectif bi nekk ci ministère yi aussi jóg nañu, waa collectivité locale jóg nañu.
Ak waa justice, waa UNTJ justice ñoom tamit jóg nañu.
Waa foofu laa jëm si woon. Li ko jiitu, waa justice aussi ñu ngi taxaw taxawaayu grève ba commencé nañu perturber système bi ci ay revendications yu nga xam ne war nañ ko mun a toog waxtaanee. Tey jii Sénégal, man dama jàpp ne dialogue national boobu ñuy wax, bu ñu ko doxaloon, acteurs yi nga xam ne ñoom ñëpp le monde du travail intéressé ak yeneen ak yeneen, war nañu mun a xool naka la ñuy def pour situation Sénégal, dialogue social du Sénégal génn ci dialogue de restitution. Dialogue de restitution mooy état bi dogal pour nit ñi jot ci, te dogal boobu eggul, nit ñi taxaw pour di laaj mu egg ci. Ñu toog négocier ba am accord, au lieu ñu doxal ko, mu am lu des ba ñu laaj, ba ñu taxawaat di laaj li ñu accordé woon nañ ko doxal. Dialogue social boobu amul njëriñ. Kon nañ toog xool nuñ koy renverser. Bi ci des mooy, jàpp naa ne tey jii loolu secteur public def, secteur privé war na ko ci fekk si. Te li ñu yëgagum mooy ñu ngi Sawaruñ ci.
waxtaan mais jubóoguñu.
Bu loolu weesoo nag, Pour ñu stabiliser définitivement climat social bi yii ma wax, bu ñu ko jëlee en compte, am na nag secteur yu nekk en difficulté, ci secteur yooyu secteur yu mag la.
nañ ñëwaat ak yow. Nañ ñëwaat ak yow si côté boobu, Cheikh. Laata loolu dañuy àndaat ak présidente ngir jeexal. Présidente, ñi ngi jublu le 1er mai, di bés boo xamante ne liggéeykat yi dañuy jébal seen cahier de doléance njiitu réew mi. Chaque fois mise en œuvre yi, application dafay am problème. Tey la ñu mën a def ba nga xamante ne dal dina am ci bërëbu liggéeykaay yi?
Bañ ñu généraliser problématique bi. Am na accord yoo xam ne mise en œuvre day am ay jafe-jafe, mais am na yoo xam ne gouvernement bi jublu si sax pour naan da ci d'accord. Mooy ponku indemnité de logement bi. Loolu dafa am ay conditionnalité pour ñu mënoo def indemnité de logement, parce que jël fi tamit benn accord buy grever les finances publiques, loolu tamit defe naa ne Sénégal yi yëpp seen bopp duñ ko nangu. Donc dafa am ay règles yoo xam ne moo régir octroi indemnité yi, te loolu la ñu bëgg a toog ñu waxtaan si. Defe naa loolu moo gën a am impact, parce que nit ki gis nañ fonctionnaire yoo xam ne bokk nañ ci ñu yokkal, mais seen salaire dafa wàññeeku. Am na ñoo xam ne dañ leen yokkal, mais seen salaire au finish dafa wàññeeku. Loolu lan moo ko indi? Donc il faut que nit ñi ñu delluwaat seen xel.
Mais lu waral loolu?
Nangu toogaat, nangu toogaat.
Ñu yokkal leen salaire, seen salaire wàññeeku, ndax lan?
Non, parce que xam nga salaire ay rubrique la. Salaire ay rubrique la, te machine a koy calculer. Donc yooyu tamit dafa nekk ay effets yoo xam ne induit, mais booy négocier yooyu yëpp doo ko calculer. Mais buñ ko calculer ba pare, def nañ fi bi ñu defee enseignants yi, dañ ko calculer ba pare, ñu ne non net d'impôt, ñu ne dañuy kii impôt bi mu am difficulté, ñu toogaat ñu résoudre situation bi. Loolu lu koy indi mooy négocier, li may wax avec le couteau sous la gorge. Dañuy grève, def ni bloquer système bi bu ëllëgee. Mais syndicat moom, Cheikh Diop laay waxal.
Mais état bi aussi day parfois day signé loo xamante ne du ko mën a respecté, ba nga xamante ne day indi problème. Signé ay accord yoo xam du ko respecté, mu am problème am.
Loolu sëriñ bi, loolu c'est derrière nous. Loolu c'est derrière nous.
Mais waa santé ngi nii di wax grève, n'est-ce pas? Santé lu ko waral, accord yi ñu signé woon mai 2022, surtout wàllum indemnité yeeg de logement yi ñu waroon généraliser amul. Ñu ngi nii di grève, kon problème baa ngi fi ba léegi.
Parce que collectivité territoriale dafa am personnalité juridique propre. Bi état bi négocier ba arrêté, mu dafa jébbal collectivité yi pour ñu appliquer. Ñoom li ñu wax mooy amuñu ay ressources yu suffisantes yu permettre ñu jël en charge boobu yooyu augmentation de salaire. Mais lépp ci waxtaan lañ ko mën a def. Donc loolu tamit il faut ñu wax ko. État aussi dafa jéem a réglementer organigramme mu collectivité yi. Collectivité yi demoon nañ ba doo xam kan mooy agent, kan moo dul agent, te loolu du état. Donc aussi il faut que nit ñi ñu mën a di situer responsabilité yi, parce que ku dem ci mairie di fa liggéey, yow yaa ngi ànd ak maire bi, xëy na politiquement yaa ngi ànd ak maire bi, mais di émarger te yow amuloo benn statut. Xam nga loolu état mu ko jël en charge, loolu day métti.
Jërëjëf.
Donc nit ñi, il faut beaucoup de transparence et beaucoup d'apaisement pour pouvoir négocier dans les règles de l'art. Man loolu mooy sama credo.
Jërëjëf.
Nit ñi ñu delluwaat seen xel.
Jërëjëf, ñu dañuy daane rek
bloquer administration bi. Waaw, ba pare waxtaan, continuer waxtaan bi, wéyal waxtaan bi.
Jërëjëf président, ñu koy sant koy gërëm. Ñu daaneel ak Cheikh Diop rek ci lu gaaw. Cheikh, sànq yaa ngi koy entreprise yi nekk ci jafe-jafe, mu problème passif social loo xam te ne yitteel na lool président Macky Sall sax keroog ci waxtaan wi ak RFM mi ngi koy wax ne loolu lu la soxala, lu la ñor la. Tey jii nag lañ mën a fexe daal ba problème boobu passif social yi am, ñu daal di koy régler ba daal di mën a am tam ci bërëbu liggéeykaay?
Waaw, ñu ngi profité pour sant gërëm président de la République ci volonté bi mu wone ci passif social bi. Wax dëgg Yàlla, passif social bi du moom moo ko créé, état yi ko jiitu moo ñoo ko créé, waaye par li ñuy wax continuité de l'état, moom la assumé correctement. Amoon na passif social ci chemin de fer, réglé na ko. Passif social ci travailleurs yi nga xam ne mooy waa nettoiement, SIAS ak AMA ak ñeneen, ak waa Dakar Dem Dikk ak waa Air Afrique, budgétisé na 13 milliards pour loolu. Kon wax dëgg Yàlla, passif social bi, effort yi mu ci def, suñ ko amoon bu yàgg ba tey, kon duñu waxati waxu passif social. Donc foofu ñu koy rafetlu. Léegi nag climat social bi, man dama gis ñaari facteur pour ñu apaiser ko. Bi ci njëkk mooy am na ay sociétés yu mag yu nekk en difficulté. Nañ xool très rapidement, anticiper ni ñu koy gérer. Fu mel ni Sonacos, fu mel ni Patisen ak yeneen société, su ma limee juum, yu nekk en difficulté te war nañ ko mën a régler, parce que ñooñu, fu mel ni Patisen, plus de 5000 travailleurs nga fa, que Sonacos kazalika. Bi ci des mooy war nañu, les acteurs du monde du travail doivent mettre le focus sur le dialogue social. Dialogue social, Bu ñu fàtte ne dialogue social, grève finance publique taxu ko jóg. Dialogue social, trouver solution consensuelle moo ko tax a jóg. Dialogue ak accord, négociation. Nañ def focus sur la négociation, parce que dañuy faral di wax ñun syndicalistes ne le désaccord fait partie de la négociation. Kon nañu def focus sur la négociation. Bu ñu négocier, waxtaan rek, man jàpp naa ne point d'accord yi ñu doxal ko, point de désaccord yi ñu topp ko. Loolu mooy négociation.
Jërëjëf Cheikh, jërëjëf. Waxtu weñ tam ñu koy sant, koy gërëm moom Cheikh Diop, njiitu CNTS/FC. Dañ koy gërëm bu baax, dellu tam di gërëmaat kii di Innocence Ntap Ndiaye, président du conseil du dialogue social. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi. Ñuy gërëm Aliou Ba ca production, Awa Mbaye chef d'édition ci digital bi, Yacine Pouye moo fa ne woon ci kanam.